Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daaray yaatal xeltu yin moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci dati bés bi ak njariñi bés bi. Mbokk yi, ñu njëkke ci dati bés bi, di doore ci calendrier jullit yi. Mbokk yi, tey la alxamis, yemook 19 ci weeru tabaski, ñu koy wax dul xijja, atum 1442. Bu dee ci calendrier tubaab bi, mi ngi tollook jeudi 29 juillet 2021. Mbokk yi, li des suñu digganteeg bésu tamxarit 21 fan la. Kon 21 fan daal moo tee ñu àgg ca bésu tamxarit di Ashura, ñenn ñi di ko wax Ashura. Mbokk yi, ñu ñëw ci njariñi bés bi, di doore ci ñaanuk bés bi. Ñaanuk bés bi tey lan la indi? Mooy baat yi ñuy wax ci jotaay bi nga xam ne mooy séparé ñaari sujóot yi ci ràkka bu ci nekk. Ndax julli gum mën a doon, ràkka bu ci nekk day am ñaari sujóot, sujóot bu njëkk bi ak sujóot bu ñaareel bi, am jotaay boo xam ne moo leen di tàqale, maanaam mooy tàqale sujóot bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Jotaay boobu nga xam ne nag mooy dox ci diggante sujóot bu njëkk bi ak bu ñaareel bi ci ràkka bu mën a doon ak julli gu mën a doon, baat yañ cay wax moom la ñuy indi incha allahu rabbi, te mooy baat yi may bëgg a wax: Allahumma ghfir li warhamni wahdini waafini warzuqni. Defe naa leer na, kon nañ ko jàppandoo incha allahu rabbi. Mbokk yi, ñu ñëw ci xadiisul yawm, muy xadiisu bés bi. An Asma bint Umaysin radiyallahu anha qaalat: ya rasulallah, inna walada Jacfarin tusricu ilayhim al-ayn, afa astarqi lahum? Fa qaala: nacam, fa innahu law kaana shay'un saabaqa alqadara la sabaqathu al-ayn. Rawahu Tirmidi. Mbokk yi, xadiisu tey bi mi ngi wax ci wàllu bët bu aay. Dañuy jële ci Asma bintu Umays radiyallahu anha, mu ne dafa am benn bés may wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: yow mi Yàlla yónni, dama seetlu ne ñi askanoo ci Jaafar bët bu aay da leen a yab lool, maanaam daal bët du leen muñal dara. Lépp luñ am ci lu baax wala lu rafet, saa yu ci bët tegoo rekk mu yàqu wala mu am gàllankoor. Ndax may nga ma ma jàngal leen muslaay goo xam ne da leen di aar ci bët bu aay? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waawow, bien sûr, su fekkee kay man nga leen a jàngal ñaan goo xam ne muslaay goo xam ne da leen di aar ci bët bu aay, loolu kay bul ko yàggal. Mu ne ko: li tax ma wax la ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax de, ne ko su fekkoon am na lenn loo xam ne mën naa kursoog dogalu Yàlla baraw ko, kon bët lay doon. Donte nag lenn lu mën a raw dogalu Yàlla amut, lenn lu mën a gàllankoor dogalu Yàlla xëy na amul wala yombul, waaye su fekkoon daal am na lenn lu mën a kursoog dogalu Yàlla baraw ko, waxin la, su fekkoon am na lenn lu mën a soppi dogalu Yàlla, nga xam ne day fekk nit ki Yàlla dogaloon ci moom gudd fan, mu soppi ko def ko fan wu gàtt, wala Yàlla dogaloon ci nit ki wërsëg wu bari, mu soppi ko def ko wërsëg wu néew, wala Yàlla dogaloon ci nit ki wér gu yaram gu ma sëkk, mu soppi ko def ko muy ku lompañ, ku xiibon, kuy faral di feebar. Su fekkoon am na lenn lu mën a soppi dogal yu mel nii, kon bët bu aay lay doon.
Kon xadis bi am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Xaafid Ibnu Xajar bu ci def commentaire bu am solo, taaliq bu am solo. Moo tax mu ne: qaala alxaafid Ibnu Xajar: jara alxadiisu majra almubaalagati fi ithbaati al ayn. Law furida anna shay'an lahu quwwatun bixaytu yasbiqu alqadar la kaana al ayn, lakinaha la tasbiq, yani al ayn la tasbiqu al qadar, fa kayfa gayruha. Xaafis Ibnu Xajar nee na xadis bi daal li ko tax a jóg mooy day ñëw di confirmer ne bët bu aay lu am la, li ñu tuddee mauvais œil lu existe la. Bët bu aay lu ama am la, duy bidaa, du dara, lu wér la. Am na ñoo xam ne seen bët dafa am tooke de telle sorte que lépp lu ñu xool rek en général day yàqu. Waaw. Xaafis itam nee na suñu mënoon a supposé, maanaam suñu mënoon a jortu ne am na lenn lu am capacité wu kursoog dogalu Yàlla ba jiitu dogalu bi Yàlla, su fekkoon am na lu man loolu, kon nee na bët bu aay lay doon. Waaye nag Yàlla dogal dogalu bi Yàlla, Yàlla àtte na daal, Yàlla àtte na ne ab dogalam dara mënu koo jiitu, dara mënu koo dévier, dara mënu koo soppi, dara mënu koo gàllankoor. Waaw, bët mënu ko, ginnaaw bët mënu ko nag laneen mënu ko. Waaw mbokk yi, kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Ku jàngat ci xadis bi daal di nga aar sa bopp, di làqatu ci yu bëree bëree bëri, di moytu wanewu, di moytu itam ab feeñ. Niki noonu itam di nga aar sa njaboot, say doom ak say ñoñ ak sa alal ak yépp, ndax am na bët yoo xam ne daal lu ñu xool rekk mu am gàllankoor. Kon bët lu am la, lu existe la. Ah, ñi ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp, di leen woo ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter ak di ko aimé, ndax fa la njariñ di gën a yaatoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.